Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Mouhamad, ñoo ngi lay nuyu. Serigne Ismaila Jonn, ñu ngi lay nuyu, gis nañ seen nuyoo. Léegi nag ñoo ngi dem ci tafsiru suratul Xaqa. Alxaqa nag ak alwaqia ak yi demee ni moom ay turi bis penc la. Léegi nag Yàlla dafa wax ne alxaqatu bis penc, malxaqatu cey bis penc, wa ma adraka ana luy xamal la malxaqatu luy bis penc. Amaa nag baatu alxaqatu ci boppam dafa am dak lu muy tikki, ndax ni nga xam ne taaxiya moo di ak saleeru, alxaqa it am na lu muy tekki. Alxaqu mooy dëgg, alxaqiqatu mooy dëgg-dëgg, alxaqatu nag mooy dëggantaan ci baatu olof. Dëggantaan nag mooy lu kenn mënta dindi, deesu ko werante, luy dikk la. Loolu mooy alxaqatu. Alxaqatu alqiyaama sumiyat xaqa li annaha xaqun maqtuun bi wuquiha la shakka fi majiiha wala jidaal. Kon alxaqatu mooy dëggantaan ci baatu wolof. Alxaqu mooy dëgg, alxaqiqatu mooy dëgg-dëgg, alxaqatu mooy dëggantaan. Ginnaaw alxaqatu nag mënatoo tëgg baat bi jàll ca ginnaaw. Alxaqatu bis penc bay dëgg te deesu ko weddi, maala àqatu cay bis penc bay dëggantaan te kenn du ko weddi. Wa ma adraka ana luy xamal la mal xaqatu luy bis penc, kasabat weddina samoodu wa aadun ak giiruk aad, ñaari giir lañu, bil qaariati ca aji fëgg loo ji dënn ya. Jàngoon nañ alxaariatu mooy li nga xam ne bu dikkee ci nit ñi seen xol yi day firfiri. Fa amma samoodu, Yàlla ne giirug samood nag, fa uhliku alakeef na leen bi taaxiyati ca yuux gu ëpp ga. Yuux gu ëpp ga nag moo di aksaleeru. Kon taaxiya moo di aksaleeru. Wa amma aadun ndaal aad nag, fa uhliku alakeef na ko bi riixin ci ngelaw sarsarin wudi aji riddi, aatiyatin wuji ëpp doole ña ko yor. Aatiya mooy li nga xam ne daa am ku ko yor ba faf mu rëcc ko të ticc. Saqara a yónni na ko alayhim ci ñoom sab'a layaalin juróom ñaari guddi wa samaniyata ayaamin ak juróom ñetti bëccëg. Kon ngelaw la dafa tàmbali ci bëccëg, jeexe ci bëccëg. Dafa tàmbali ci bëccëg ba bëccëg ba dellu si mu yem fa. Moo tax mu ne sab'a layaalin juróom ñaari guddi wa samaniyata ayaamin ak juróom ñetti bëccëg. Husuman yu di toftaloo, fatara nga gis alxawma gaaña fii a ca biir ngelaw la saraa ñi di ñu ne xalang di way daanu, ka annahum mel ni ñoom ajaasu naxlin ay datti garabi tàndarma lañu, xaawiya yu funux ba daanu ba dammatoo ba moñoxtit ma def fa. Fa altara ndax da nga gis la um ñeel leen min baaxiyatin aji des, ndax giirug Aad ak giirug Samuud tey gis nga ko ca des, ñu ne kii ca la bokkoon. Fa altara la um min baaxiya. Wa jaa Firawna, Firawna dikk na ginnaaw Aad ak Samuud, wa man qablahu ak ña jiitu woon Firawna ca mbugal ga, wal mutafikaatu ak way ñu ñu dëpp ña siif ci seen kaw, te moo di waa Luut bil xaati ati ci ay moy. Firawna daa dikkay moy, labal nañ ko. Aad daa dikkay moy, yuuxu nañ ko. Luut dañoo dikkay moy, dëpp nañu leen. Faasaw ñu moy rasula rabbi im ndawal seen borom la, faaxasa um jàpp leen axsatan ak jàpp raabiyatan guddi dolleku dëhër. Raabiyatan mooy gune këng gu dëgër ba ne këng.
Innaa naka ñun lamma taxa ba yëkkatikoo almaa a ndox ma ba sut doj ya ak lépp, xamal naakum noo leen yanu. Noo leen yanu ji nag mooy maa yenu noo in ak ñetti doomam yete ñoo leen jur yéen ñii may waxal, kon noo leen yanu fil jaariyati ci gaal gay aji daw, li naj alaha ngir ñu def jëf jooju ñu def gaa yi noo in taskiratan ak waar ginnaaw bu ñu jàllee. Wa taiya te dana ko wattu usunun waa iya nopp boo xam ne day wattu lu mu dégg. Fa isaa nufixa ndéem waleef na fi suuri ca bufta ba nafxatan ak wal waayidatun genn dong, wa humilat te yëkkatees al ardu suuf wal jibaalu ak doj yi, fa dukkata te mokkalees leen dakkatan ak mokkal waahidatan genn dong. Fa yawma isin bis boobee waqaat xew na alwaaqiatu xew-xew ba, xew-xew ba mooy yawmal xiyaam. Fa yawma isin bis booba leen waqaati xew na alwaaqiatu xew-xew ba. Alwaaqiatu nag ak alxaqatu ak alqaariatu yëpp yawmal xiyaam la ko Yàlla tuddee. Wan shaqati te xar asamaawu asamaan, fa iya moom yawma isin ca bis booba waa iyatun mu di aji doyadi. Wal malaku malaaka yi ala arjaiha ña nga ca wàllu asamaaw, wa yamilu te dana yenu arsha rabbika sa arasi boroom fawqa um tiim leen tiim waa yawmal xiyaam. Malaaka yooyee ko yenu nag yawma isin ca bis booba samaaniyatun juróom-ñett lañu. Nee na te dina yenu sa arasi boroom bis booba tiim waa yawmal xiyaam juróom-ñetti malaaka. Yawma isin boobale bis tu'raduuna def na gaaral leen jëme ci regle. Falaa taxfaa du nëbbutu minkum tukkee ci yéen xaafiyatun lenn lu bokk ci luy nëbbutu ci mbóot léppay feeñ. Fa amma man nuutiya kuñ jox kitaaba u téeréem ba bi yamini i ca ndijooram, fa yaqulu dina wax ne haa uma jàpp leen iqra'u te ngeen jàng kitaabiya saa téere bi, inni man zanantu jortoon naa jortu lu ma wóor ne anni naka man mulaaxin aji dajeek laa isaabiya sama regle. Fa huwa moom fi ayshatin mi ngi ci ak dundu raadiyatin gu ñu gërëm, fii jannatin nekk ci ay ajana aaliyatin yu kawe, waaye la muy kawe kawe nag xusuufu a meññetam garab ya daaniyatun aji yooru la, ku tëdd jot, ku toog jot, ku taxaw jot. Washrabu kuloo lekk leen ca meññet ma, washrabu ngeen naan ani an mbir mu ngeen di ndokkeel bi ma aslaftum ca la ngeen jiitaloon fil ayaamil xaaliya ca bis ya wéy muy bisi àddina la ngeen fa jiitaloon ci jëf ju baax mu fekk si leen alaxira. Wa ama man nuutiya koo xam ne jox nañu nag ko kitaaba u téeréem ba bi shimaali i ca càmmoñam, fa yaqulu muy wax yaa laytani yellante woon man lam uuta joxe suma kitaabiya sama téere bii, wama walam adri te xawma maa isaabiya lan moo di sama réglé. Yaa layta a yellante dee googee ma dee woon ci àddina kaanatil xaadiya mu doon sama dog sama dund nga xam ne mooy mu doon digub sama dund nga xam ne duutuma dekkeeti. Yaa layta a yellante woon dee googee ma dee woon ci àddina kaanat nekk alxaadiyatu di aji dog sama dund duuti suma dekkeel. Maa ax naa jëriñul waa jaay wax di kañ jox téere ba ca càmmoñ ba, mbindkati càmmoñ yi jaar loxo càmmoñ yi nga xam ne dañoo bàyyi alaxira xool àddina dagg seen ndoxam di joor boole wuñ ko ci. Ñi nga xam ne ya'lamuuna zahiran min alxayaati dunya nga xam ne mooy ashaabu shimal wa hum anil axirati hum gaafiluun, te ñoom duñu xool sax waa ashaabul yamin, ñooñu ñooy wax de. Maa ax naa jëriñul anni ci man maaliya alal sama te alaka alkuna sankuna anni walif ma sultaaniya sama nguur ña nguur woon atte àddina bàyyi alaxira Keroog lañ naan ñàkk naa saa nguur tey maag ñëpp a yem mbax sax ñu tane ma. Wala boog alaka sànku na an nii ci man sultaan yee samaw lay, aw ma lenn lu ma lay, sama nguur ak samaw lay yëpp nag sultaan da koy tekki. Yàlla na xusoo u jàpp leen ko yéen bëkk nee gi sawara, fa xulloo ute gëx leen ko. Su ma gëx nag moo di yeew ko njañul përëg. Njoñal përëg mooy ñu takk say përëg, ñu takk sa ñaari conco ba mu dëgër, yëkkati say loxo jaarale ko ci gàll ko ci sa ñaari mbagg, mu dem ca gannaaw ñu takk ko sa bopp ne nongu du wàcc. Loolu mooy gëx leen ko, te loolu mooy xulloohu. Su mal ja'iima te safaraw ja'iim salloo u jaar leen ko ca na ca tabbi. Su ma fii silsilatin te ngeen yeew ko ci ceen yoo xam ne zara u a xasabab genn ceen dong sab'una sira an 70 xasab lay toll ci xasabu malaaka. Ceen goo xam ne benn lañ cay tudde ab xasab 70 xasabi malaaka lay tollool. Kon de xaw ma meetar ba nu muy toll, ndax ñeenti xasab mooy meetar. Faslu koo u te na ngeen ko dugal ca safara. Inna u ndax moom kaana nekkoon na laa yuminu bu gëm du gëm billaay ci Yàlla al azimi aji màgg, wala yaxuddu te du xiiraate du digle ala taamil miskini ci leel miskin. Fa laysa la u déet di ko ñeel haa una fii tey xamimun ci jegeñaale gu koy xitili, wala taamun te du fi am ak lekk illa min xislin lu dul lekk goo xam ne ña ngi koy jële ci dëtti waa safara. Xislin mooy dëtti waa safara. Laa yakulu uute loola du ko lekk ilal xaati una ndara yéefar ya nga xam ne ci bàkkaar lañ doon dund fii ci àddina. Falaa déet uqsimu maa ngi giñ, wala falaa uqsimu ndax duma giñ bi maa tubsiruuna ci li ngeen ji gis ci mbindeef, wa maa laa tubsiruuna ak la nga xam ne gisi leen ko ci ay mbindeef. Inna u naka alquran la xawlun giñ naa ne wax la rasulin karimin ndaw lu tedd ko indi, wa maa uwate déet moom alquran bi xawli shairin di waxi waykat xalilan waaye niiw na maa tuminuun li ngeen ko gëmi, wala bi xawli kainin du waxab ab jibar xalilan niiw na maa tazakkarun lu ngeen waaroo. Tanzilun lu ñu wàcce la min rabbil alamina jigi ko jële ko ca borom mbindeef ya. Te Muhammad mii ko wax bu leen yaakaar ne da koo sos, suñu waxaloon lu ñu waxul danañ ko jàpp ci ndijoor dagg buumu xolam mu dee ci saasi te kenn du ko teqali. Loolu mooy wa ma bi xawli sa'irin kali kaayin xel ma tazakkaruun tanzilu min rabbil alamina dama nga wàcc jóge ci suñu borom. Walaw taxawwala doonte yenent bi fitu na ba wax nu wala mu fent ba waxal nu alay naa ci nun baadal axaawi lenn ci wax yi nga xam ne bokkut ak lim ko wax loo laa xas naa kon nu jàpp minu ci moom bil yamini cim di joor, ndax ne nikk cim di joor wom ma tër ne deq ren di moo gën a ñaaw ci ak rey. Su ma la xataanaate danañu dog min u ca moom alwatiinu bu mu xolam mooy danañ ko defal arrêt cardiaque mu dee ci saasi. Fa ma minkum déet kenn ci yéen nit ñi min aadin kenn koo xam ne an u walif kooku ñuy rey haajis yi ne di dox seen diggante ak ñu rey ko, kenn du ko mën a dekkal, kenn du ko mën a atte. Way na oote lii mu leen di indil la taski muy alxuraan la taskiratun ak waare la. Way naate nun lil muttaqina ñeel way ragal Yàlla ñi. Way naate nun la na'lamu danañu xam anna minkum nekk na ci yéen mukassibiina ay weddigaa kon xam nañu xam gu wér, giñ nañ na xam nañ xam gu wér na yéen ci yéen jullit ñi am na ay weddigaa ko nekk ci yéen. Wa innahu te moom alquran la asratun perte la alal kafirina ci ay weddi yi. Wa innahu te moom alquran la xaqul yaqiin dëgg gu ñu gu dëggu fendandiri la, mooy dëgg gu ñëpp xam. Xaqul yaqiin mooy dëggu fendandiri, mooy gu ñëpp xam. Fa sabbi na nga sabba bismi rabbika ci sa turu borom al azimi bi aji màgg. Sadaqallaahu azim.